Pas de baadoolo, ñuy def salopard, ñuy def traître. On fréquente pas des traîtres. On a vendu à la population sénégalaise un projet. Notre projet, c'est de rendre justice aux Sénégalais. Voilà. On a fini. Un traître reste un traître. Nous, les patriotes, ne sommes pas.
Khalifa, mu nekk loo nga xamante ne acte la boo xamante kenn rafetu ko. Alors cette image là, ban lecture nga ciy def justement?
Waaw, lii moom saa waa ji, c'est violent, c'est méchant quoi. Xam nga, waaw, saa waay, yëfu soxor yi pour lan? Hein, yow lii saa waay, lan nga si gagné? Hein, yow kam moo la xam? Saa waay yi, nañu waxante dëgg quoi. C'est-à-dire ñii duñ ay nit, duñ ay nit. C'est-à-dire boo déggee ma naan buum si baatu jikko mala yi ñu war a rendi. Waaw, maanaam buum ci baatu jikko mala, maanaam buum nga takk ko ci jikko mala, war ko tëral rendi ko. Xam nga, voilà, loolooy buum si baatu jikko mala yi ñu war a rendi. Ëttu dëggu nañ fi soxla, paaka bi du fendi, maanaam paaka bi rendi jikko mala yu bon yi. Xam nga, mooy jikko yu bon yi rek. Saa waay, ñii duñ ay nit. Xam nga, ñoom sax nee nañ ay xar nañ, ñoom nee nañ ay xar nañ. Dëgg loolu du dëgg? Nga gis si sax ñoo xam ne dem nañ bay sëgg si ngooñ di ko lekk, mais duñu ay xar de, xar sax leen gën. Ñii ay xaj nañ, waaw, wala ay bukki gaan. Yëfu soxor yi, kenn xamul lii lan la. Ah, yow léegi yow photo bii nga jël ko xotti ko, saay lan nga lan la la apporteel? Lan nga si gagné? Nañu waxante dëgg. Si koo xam ni saa waay yow xamula, lijjantiwu la, koo xam ni sénégalais yi ñoo ko fal, jox ko mandat, mu dese ko 3 ans. Bu 3 ans yi jeexee, bu amee bilan boo xamante ni askan bi gis na si boppam, am na droit defaat deuxième mandat, incha Allah rabbi. Yaa ngi dégg, président yi jot a jaar Sénégal yëpp deux mandats nañ def. Dëgg loolu du dëgg? Yow tey si tey kii saa waay ku ko xam, c'est-à-dire ni ñuy waxee nii si moom nii sax, saa waay ñi ngi koy may loo xamante ne nii gaana xëy na ñu ngi may xaj gaan saa waay damitu yàq wala boog. Ñii duñ dara, tekkiwuñ dara saa waa ji. Waaw, ay xaj nañ yoo xam ni maanaam xama dañoo maanaam sol maanaam li ñaan bukki bu sàngoo deru bëy. Ñoom ay xaj nañ ñu sàngoo deru xar. Duñu ay xar de, liñ naan ay xar nañ, duñu ay xar, ay xaj yu sàngoo deru xar nañ. Xam nga, voilà, yow saa yi, tu représentes quoi ici au Sénégal? Hein, kenn xamula saa waa ji. Bu gën a dee sax, sa baay la ban njëriñ la amal Sénégal? Sa baay ban njëriñ la amal Sénégal? Sa ndey noonu saa waa ji. Wala boog nañu waxante dëgg quand même, ñoo xam ni tekkiwuñu dara saa waay, ñooy jug di jaay ay réewande yu amul fenn, ay insolence, ay violence. Lii raam nag si ñag bi la jëm. Autorité yi nañ jël seen ay responsabilité. Ñii baaxuñu sax si àll, baaxuñu si àll. Waaw, ndax baaxuñu, sant Yàlla, te dañ soxor. Lii à la base du dara lu dul soxor, méchanceté kese la quoi. Jël photo yow, même bu nekkee photo boo xam ni nit koo xam ni kenn xamu ko sax, saa waay nga jël photom di xotti nii pour lan? Ah, ñi dañu wérul quoi saa waay ji. Léegi yow nga ni ñii ñooy defar Sénégal, nañu waxante dëgg, ñii ñooy defar Sénégal. Ñii bu ñu jiite woon Sénégal, ñii bu ñu jiite woon Sénégal laa lay wax nii saa waay, ku leen wax dëgg ñu fekk la ba fu nga nekk rendi la. Ay dictateurs yu amul fenn la ñuy nekk. La preuve, ki ñu topp noonu saa waay ji, nii lay taxawee di def yoo xam ne du yëfu kilifa, di tëkkuwaate naan ku ma xeex ma xeex la. Waaw, ay man xama su ma nekkoon président yi yee xama di xànju. Waaw, nekk nitu fitna, soxor ba pare gaa man la sumuwaay. Lu gën a bon mooy maanaam sàmba àllaar, mooy maanaam say noonu démb ñi la yéene woon dee, ñu jàppale yóbbu la si kaso bi ñuy jubilé, ñooñu nga jël tey gaan teg leen sa wet di leen protéger. Amul voilà. Waaw, naan say xarit nañ parce que les gars législative yi ñëw nañ xaw la teg xel, am nuñ def ak yow. Xamul voilà. Waaw, say nitu démb ñi la sonnaloon gaan man la sumuwaay si naaj beex, si taw beex, si mbedd bi di la xeexal pour protéger la, pour Macky Sall bañ la sacrifier, ñooñu nga ñëw toog tey saawaay xaa bu dara dul dara sax saawaay ji nga rafetal ak ñoom wala nga masala ak ñoom, mais nga beddi leen, tegee leen ne bu gën a dee sax ngay jël sax seen ay vidéo di ko envoyé naan ay non, lii baaxul si réew ñii, na nga leen jàpp.
Waaw, xam nga la saa waa ji fii ko ëppul mboq mënoo ko jëw. Moo tax may la ñii baaxuñu, santuñu Yàlla, amuñu ngor, amuñu kóllëre. Ku war daaw ba ren mu jig la rek la koy tuumaal. La preuve, ma tagul sax at te dañoo war. Yaa ngi dégg? Ba pare ñoom si boppam ma tegul at de, ñoom ñoo yuuxu di jooy naan dañ ñoo war, dañ ñoo war. C'est faux, yéenay warkat yi. Waaw, ñoom ñooy warkat yi. Ku amul ngor, amoo kóllëre, mënoo sax defar koñ bay defar réew. Ñii baaxuñu sax si àll, mooy li ma la wax. Ñii dañ soxor, dañ bon, dañ iñaan te dañoo réew. Xamadi réewande bu amul fenn gaama la sumuwaay. Yow da ngay wax dëgg sax ñu dugg di la saaga, di la jéem a menacé. Man maa ngi nii Wakaam, côté casier tout petit bi, man dawuma, làqatuwuma. Waaw, man moom Ndakaaru aw ma sens interdit fenn, fu ne laay dugg. Ñi dañoo xamadi te dañoo réew. Ñun ñoo leen gën a xasaw fuuf te saawaay lépp si yar ak teggin nañ koy teg ba Yàlla nattu leen seen réew. Te ay tàppet nañ li ngeen gisee nii, ay tàppet, waaw, ay ragal yu bon nañ. Bu ñu ay tàppet nañ moom, c'est-à-dire affaire bi commencé na am coow rek ñu tiit. Xamal wala ay tàppet nañ, amuñu fit, ñemewuñu. Barki Seexu Tijaani, ñii xamuñu sax luy fit ak xamuñu fit fu muy nekk si nit. Ay tàppet nañ, gëmuñu seen bopp. Moo tax ñuy topp seen moroomu góor koo xamante ni nii heure bi mi ngi baax, sañul sax def déclaration patrimoine. Waaw, koo xam ni mi ngi noos même pas 2 ans, guuxi lex guuxi biir. Waaw, yow saa waa ji na def déclaration patrimoine am, xam nga. Waaw, yow gaa ma la sumuwaay topp sa moroomu góor Yàlla di sibooru di dunguru. Gëm leen seen bopp, ngeen nekk ay jàmbaar. Ñoom ñii, ñoom yii nañ bëgg de, dof yi nañ bëgg, dof yi nañu bëgg. Xam nga ñu leen di yuuxu, xam nga, waaw.
Mais est-ce que le procureur war na ko bàyyi nii, ñu bàyyi ko impuni, ñu président? Est-ce que kii tey bu jàppale président lu def leneen lu gën a grave, on sait jamais.
Waaw, parce que xam nga moom tey si tey moom mooy li ma la wax ne la luy raam si ñag bi la jëm. Xam nga lu ma la tey si tey, sénégalais xamul ku dóor ku fayu la xam. Waaw, président Bassirou Diomaye Faye, c'est le chef suprême des armées, c'est le président de tous les sénégalais. Yàlla moo ko fal. Ba pare barki Démo Ndiaye saa waay ñëpp kontaan di jubilé bi muy nekk président de la république. Dëgg loolu du dëgg? Avant sax laa lay wax nii muy prêter serment, premier jour bi ñu ne Bassirou Diomaye Faye gagné na élection yi, da doon taw. Sénégalais yëpp kontaan ne lii taw seddaay, lii xéewal la, taw feex la. Mais sénégalais moo bëri ay naafeq ñoo xam ni gëmuñu dara, seen bànneexu bakkan kase ak maanaam topp nit di ko sibooru di ko dunguru. Bu leen nit ki joxoñoon ay mbalit ne lekk leen sax ñu lekk ko. Moo mooy la duñ ay nit. Waaye yow saa kuy dem bay tiim ngooñ di ko lekk naan ay diw moo ma gënal sama papa, sama yaay, di jël diw naan kii sama sëriñ la, kii lu ne ñu wax ko. Xam ni lii ëpp na dayoo, lii mbir mi rax na seytaane quoi. Waaw, rax na seytaane si koo xam ni gaama la sumuwaay ay xàmb, ay tuur, ah, ay zuumaan yoo gaan yoo xam ne ba ay Guinée Bissau saa waa ji da ngay xam ni lii yëfu seytaane la quoi. Xamul wala. Waaw, te affaire Guinée Bissau yooyu, ay xàmb, ay tuur yooyu noonu yëpp, fii lu waay def boppam. Xam-xam mu ñuul nee nañ la boo koy def, boo demee ba ay groupe de personnes commencé ko xam rek, mooy yaa ngi si yoonu yàqute ak yoonu tojle. Te ala kulli xaal, ala kulli xaal, avant ngay génn àdduna di nga ko gis, lépp dina xëpp sa kaw. Moo tax àdduna lépp ngi suñu kanam fii, dëgg rek kay dëgg te mooy dëgg rek kay mujj. Xam lu ma la waaw, moo tax may la saawaay ñii ñoo war a nekk nit. Bu fekkee saa yi mënuñu nekk nit, ñu jël leen, ñu écarter leen, maanaam xama si maanaam paysage public bi quoi. Xam nga paysage public mooy maanaam réseaux sociaux yeex, xam nga, waaw, ak maanaam espace bi, parce que ñii gaan lii, xam nga lii kii lu mu def nii reewaande. Nee nañ la mbubb bu ñuy sol kase la. Tey benn mbokk Jomaay mun na jug ne day riposter. Waaw, parce que li mu def nii saawaay lii saaga la. Kii saagawul Jomaay de, sénégalais yëpp la saaga, sénégalais yëpp la saaga kii. Ndax nee président de la république institution la. Photo bii nii, boo demee administration, bureau boo munti dugg, da ngay gis ñu taf ko fa. Dëgg loolu du dëgg? Voilà, photo bii nii c'est un symbole de représentation publique nationale. Waaw, photo bii nii rek saa waay dignité la, honneur la. Waaw, parce que le président de la république mooy kilifa kilifa yi. Suñu xalif généraux yi sax, Yàlla na Yàlla yokk seen at, saxal leen si wér. Président de la république mooy seen kilifa ci zaahir. Est-ce que ma wax ni institution la, da nga ko war a respecter. Malheureusement Sonko moo fi indi xoola ay yab président lu ne mu wax ko Macky Sall.
Yow Sonko, li mu wax Macky Sall yëpp, saa waay, ñun xaaj xaajaat bi di nga ko wax. Ay vaaram kase na ñuy génnee ak di ko fàttali ay dëgg, xam nga wala yoo xam ne mi ngi koy wax ak yoo xam ne maanaam mi ngi koy jëf te contraire bi la doon wax, xam nga wala. Si loolu kase, saa waay, Sonko da nga ko koy dénoncé laa lay wax nii. Xama xaj yu deewam yi di wow di bëgg a dee. Waaw, parce que dëgg nga leen di wax te ñoom ay naafeq nañ, te nee nañ la saawaay dëgg posonu naafeq la. Xam voilà, te ñun moom ay waxatu dëgg nañ. Ñun moom boo nee Khalifa rappeur noonu naafeq yi nga siy teg, xam nga voilà. Moo tax may la saa li mu def nii danger la.
Moom mi.
Lii danger la saa waay. Nee naa la président de la République institution la, nekkatul Bassirou Diomaye Faye. Ñi dañoo réew xamadi. Diomaye fu mu toll nii moo jiite seeni ndey, jiite seeni baay. Loolu da ngeen di ko nangu par la force, parce que ñun léegi xoola jeunes sénégalais yi, ñun saa waay xoola dañoo xàmmee, ràññee, yeewu ba pare nite nax teg ko si yoon. Boo gisee ñuy wax, ñuy waxee nii, li def ñu naqadi quoi, parce que maanaam lii dañu wane ni maam ñun respecté wuñu sax ñun ñii sénégalais, ñun citoyen ki ñu jiite, ñun ñëpp ñu war ko jàppale, jox ko mandat. Jox nañ ko mandat, dañ ko war a jàppale pour mu réussir, pour intérêt général Sénégal ak sénégalais yi.
Mais c'est que ñoom li ñu bëgg mooy que ni le président boobu di déglu le premier ministre, li mu koy digal mu di ko def, parce que tamit nee nañ moom moo ko teg ci réew mi.
Ñii dañoo réew saa waay. Moo li ma lay à la base problème bi, xamal la ñii ñoo yàq Sénégal, ñii ñoo yàq Sénégal te ñooy problème mu Sénégal. Boo déggee fitna yi fii am yëpp, ay soxor, bon, iñaan, réewande yi, saaga yi da ngay dégg, saaga nañ fi kilifa diine, saaga nañ fi gor yu baax yi fii. Saa waay, ku fi baax xoola xëy nga bés neexoo leen la ñu tuumaal la, sosal la, jéem la dëkkal foo dëkkul. Du gis nga ni ñu doon def fan yee passé suñu président Bassirou Diomaye Faye, hein? À tout moment saa waay groupe de sénégalais mun nañ jug ne dañuy fayu, wala sénégalais jug ne day fayu seen lool noonu ñu topp naan def ko demi-dieu te du tuus. Man la sumuwaa ji xam nga wala waaye yow du tuus. Barki Seexu Tijaani, fii dëgg rek kay dëgg te mooy mujj, te lépp ngi suñu kanam.
Alors.
Dëgg mooy mujj, Yàlla na àtte lépp. Xam nga la yow ñii nii saa waay, yow lii ñii gaa ma la sumuwaay. Léegi boo ko gisee nag, xoola bu ñu defee seen yëfu dof yi, yëfu xaj yi nii, bi ñu ko defee da ngay gis yeneen xaj yi kontaan naan, xam nga wala kontaan. Xaj yu dee yi, ñii ñoo yàq réew mi, baaxuñu maam. C'est une jeunesse maanaam ay drogué ñoo si ëpp. Waaw, ñu tàqali ko seen sago, di ñuy màndi, ñii di tux yàmbaa, ñii di naan sàngara, ñii di njaaloo. Maam c'est une jeunesse malsaine, inconsciente, pervers. Waaw, jeunesse droguée, maanaam ay booyu booy, maanaam booyu gën a dof si town bi instant yi ñoo nekk di dund yi naan ay waaye xaw ma ay yow nante yeew bu yàgg. Ñun booy town yi kañ nañ yeewu? Ñun booy town yi yeewu nañ bu yàgg.
Tout à fait.
Barki alxuraanul karim, la preuve saa waay, barki Démo Ndiaye, sama photo ak président Tahirou Sarr, honorable député, maa ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu tous les nationalistes et le grand mouvement nationaliste, le Sénégal au Sénégalais. Sama photo ak président Tahirou Sarr, sénégalais yi fu ne nag ma wooyee keroog, appel yi ma jot musuma ko jot, même temps xeex bi fu ne nag ma wooyee. Saa waay, boo yëpp fi mu toll ni temps bi gaan ñi ngi yeewu naan nationalisme, nationalisme, di intéressé wu, xam nga voilà, di gëstu maanaam si projet boobu mooy projet nationalisme, nan nañuy def bala Sénégal au Sénégalais, ba sénégalais yëpp am fi kër. Ba tey si tey étranger nga xam ni boo dajalee seen alal, muy américain, européen, africain, ñëpp boo leen dajalee li ñu am si alal fii Sénégal ay milliards la, te sax ñoo ëppale sénégalais yi. Xam lu ma la nan la ñuy xool ba gérer loolu, xam lu ma la ba jëlaat alalu Sénégal yëpp delloo ko sénégalais yi. Xam lu ma la yow loolu tey si tey ñun nationaliste, mais ça waay, on est des républicains, on est des démocrates, des gens civilisés. Xam nga président de la République institution la. Ñun du ñu topp président naan dañ koy ngaaññi. Même bu ñuy opposé wu président sax, dañuy opposé wu avec diplomatie et respect.
Bien sûr.
Xam nga ma la wax.
D'accord.
Avec maanaam des bonnes idées, xam nga ma ba pare di joxe ay solutions. Xam nga, mais pas topp président di jaay réewaande, di jaay arrogance si loo xam ni mooy li ma la wax. May la saawaay moo indi loolu Sénégal fii. Wax fi lu ne Macky Sall ba pare bëggul dégg dëgg. Ku ko wax dëgg rek xaj yi jëfru. Xam nga ma la ñu lay jéem a tëjlu wala di la jéem a jaay doole. Ay dictateur nañ. Buñ demee ndax ba jël réew mi nii, nit dina leen wax dëgg sax ñu fekk ko fu mu nekk rey ko. Man loolu du ma bu amee du ma bert.
Ah ouais, loolu
Moo tax may la ñuy danger nañ pour Sénégal, ils sont dangereux.
D'accord.
Mais ma àggali tuuti foofu, ils sont très dangereux. Lii maanaam maa ngi alerté, alerte laa nekk di def nii. Ñii ay poson nañ ci askan bi, baaxuñu, santuñu Yàlla. Lii danger la, baaxul. Lii mën na fi indi lu ne, parce que lii nee naa la Yàlla rëbb na ku yee fitna, te lii yee fitna la. Xam nga toll ni président ñu fal ko bërki Demba Ndiaye, jox ko mandat mu war a gérer 5 ans, mais nañ ko jàpp, taxawu ko, dimbali ko pour mu réussir ci santé bi, ci emploi des jeunes, ci économie bi ak feneen ak feneen. Même justice sax ñenn du si dugal loxoom, mais nañ ko ñaan maanaam motiver ko ba justice bi mu dugal si loxoom, ba pare def justice pour tous les Sénégalais, justice pour les martyrs. Parce que fii Sénégal la ñuy waxante dëgg, Sonko mooy problème mu justice bi, dañ koy wax te dee. Tëral leen ñu ngeen renn ñu benn yoon. Ousmane Sonko mooy problème mu justice Sénégal. Je m'explique. Ousmane Sonko bi président Bassirou Diomaye Faye nekkee président, du moom moo dem consulter ay nit? Dëgg loolu du dëgg? Moom wax na loolu, président Bassirou Diomaye Faye tamit wax na loolu. Xam nga Ousmane Sonko moo tànn Ousmane Diagne, tànn ay Mabouba Diagne, tànn ministre yëpp, ñëw proposé Diomaye, Diomaye xool, président Bassirou Diomaye Faye nommé leen par décret. Dëgg loolu du dëgg? Ousmane Sonko taxawul publiquement ne xawma ministre de la justice autorité politique la, su ma ko nee jàppal diw da koy jàpp. Jamono boobu mi ngi ko doon wax ci coowam bi amoon Ndar ak garde corps Barthélémy Dias yi. Du jàppoon nañ garde corps Barthélémy Dias yëpp, da ngeen fàtte? Taxawul Matam, Agnam, ne kii dootu fi campagne ati, di gaaral naan dara laa leen mën a garantir, kii dootul sax bokk ay élection. Dëgg loolu du dëgg? Dootul sax nekk candidat. Dëgg loolu du dëgg?